Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen bal xàq te di ko sàkku ci yéen. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci diiru weeru koor wi ci naafila yi ci guddi gu nekk, di ko sukkandikoo ci téeru Sëriñ Suhaybu Mbàkke bu tudd Qurratul Ayni, di dimbali koo kàttanul sunu Borom subhanahu wa taala. Njëkk loola, ñuy sàkku ci yéen, képp koo xam ne abonné goo ci seen YouTube bii di Aynu Hayaat, nga daal di gaaw daal di ci abonné ngir buñ dugalee naafila yi ngeen mën cee jot ak mbooleem yi am njariñ ya fay am ci bëccëg weer wi yépp. Naafila guddi fukkeel ga ak juróom-ñett nag 10 rakkaa la. Rakka bu ci ne Fatiha benn yoon, ak sabbih isma rabbikal a'la ba saar wi jeex benn yoon, ak qul yaa ayyuhal kaafiruun benn yoon, ak qul huwa allahu ahad benn yoon. Sëriñ bi nee na julli googu day ku ko def mel na ni ku moom àdduna sépp ak li ci biiram ba noppi dundale ko ci yoonu Yàlla. Taxaraf wu ci ne des na ko ca tabaxal dëkk bu rëy ci aljanna. Mel na ni it ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne da ko yendoo woor di fanaanee julli. Mel na ni itam ku jàng Alquran 100 yoon, aj 100 yoon, umra 100 yoon. Te dees na ko ca bindal tuyaaba joo xam ne Yàlla rek moo xam na mu toll. Te balaa génn àdduna dana gis këram ci aljanna, te bu bis penc ba du gis lu mu ragal wala lu koy jàppaloo ba ba muy tàbbi aljanna. Bu ko defee kon ñu ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu nangu ñu sunu koor, nangu ñu sunu ay jaamu Yàlla ci barke Seexul Xadim. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي.